Am fit, ku am fit laa. Man amul lenn lu ma ragal sama biir dund, mais dama gis jigéen ñu brave, xam ne bàyyi seen kër yi tey, seen jëkkër ñu bëri tey dañuy ñëw ngir Habib Niang. Ak ñi fi toog ñëpp ay responsable rek ñoo fi toog ànd ak man. Habib Niang du ànd como de, ay responsable ñoo ma wër. Ñii dañu nekk ci yore ay mouvement, association. Am na ñenn ñoo xam ne sax demoon nañu ba créer parti bu ñu ma wax ko, mais yépp teg ci suuf ngir kan? Ngir Habib Niang. Sant Yàlla nag, julli seen bi sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi, yaakaar naa ne lu war a jotaay bi ñëpp xam nañ lan la. Fan yëpp maa ngi ne tekk, jàpp sama ñàmbur, di def sama liggéey. Ku fonk liggéey la. Man duma professeur yoo xam ne amuñu métier, dañuy def métier politique wala politique moo tax ñu am liggéey. Man duma genre boobu. Man dama prouvé liggéey privé, am 20 at ci privé, soo ko jógee dugg dans l'administration. Aw ma lenn lu ma prouvé. Lu ma mun mooy servir sama gox, servir sama dëkk. Ok, ñëpp xam nañu coow bu war mooy élection bi, mooy defar sama gox, mooy élection locale yi. Coow bi bëri na, ñëpp ni gën a wax ana Habib Niang fu mu nekk, fan la réer. Dégg ngeen façon wax bu nekk. Habib Niang day créer liste parallèle, Habib Niang di ànd na ma Samba, ànd na ma Demba. Bi ma demee ba xoolaat sama bopp, wax naa ko ñu ma wër, sama entourage, ma ne leen man bu ma waxee benn mbir, j'assume mes responsabilités. Man ku ma xam du ma daw jamais, je ne recule jamais devant l'ennemi. Même bu nekkee damay tiim paaka wala pistolet, du ma dellu ginnaaw. Man ku ma xam ak fi ma juddu, xam sama famille, nga xam ne ñun xamuñu wor de, xamuñu wor. Ay gor yu sell penn nañu juddoo, Yàlla suturu ñu fekk suñu bàyyi yore macha Allah, suñu maam yi yore macha Allah. Sama maam yaakaar naa bu muy jël kénkeliba di ko dugg bitim réew, kenn xalaatu ko woon. Ay bateau la doon jël ba ay nasaraan tubaab bi di ko yàqal ko. Moom nga dégg moom moo jël sama ay nijaay, ñoom professeur agrégé en mathématiques Souleymane Niang, dugal leen jàngal. Temps yooyu da ngay jàng, boo amee BFEM rek, boo amee entrée en sixième rek, temps yooyu boo jàngee, boo amee entrée en sixième rek, tubaab bi ñoo lay këpp yóbbu la. Moo tax sant Yàlla bu baax bi ma toogee ak yéen. Mënoon nañu woote stade de, yaakaar naa ne Habib Niang fu mu woote ñëpp wuyu si ko, jox ma fi kenn dërëm. Mais li ma wax mooy je convoque les présidents de groupement, convoque les responsables des cellules. Yaakaar naa ñoom ñoo fi nekk pour bañ a sonnal militants yi. Tey boo wootee stade yi, ah xoolal day chantage. Mbokk yi, am nañu Thiès mu mel si loolu. Dégg ngeen lu nekk. Tey nag lu waral daje bi mooy Habib Niang joxe sa position si par rapport aux élections locales. Ku nekk wax na. Xam nga dafa am ñenn ñu xam ne dañu xaar ba élection des 2 weer, 3 weer ñu jóg. Habib Niang kañ la commencé jóg? 6 at maa ngi liggéey ci askan bi. Man fal ngeen ma maire, nekkuma maire. Te mbokk yi, nit aussi day xam ne maire rek taxul nga liggéey sa gox. Mun nga liggéey feneen fu dul maire, mun nga jëriñ sa gox feneen fu dul maire. En tout cas man, à mon niveau, je continuerai. Li ma doon def tey benn, li ma doon def ñaar, naa ko def 10 léegi. Dégg naa lu nekk, militants yi affaire bi métti na leen lool lool. Mais nag li may wax, Nit pexeem Yàlla ak dogalam. Ku nekk mu ngi wax, ku nekk mu ngi coow. Gis naa militants yi, gis naa yépp ci réseaux sociaux yi, jeunesse bi, femmes yi. Wax nañ ma sax am na ñoo xam ne dañuy xëyee ba ñu dañuy xëm yóbbu leen hôpital bu ñu déggee am bu ñu déggee xabaar bi. Man loolu moom metti, man mettiwu ma de. Gis nga man nekk maire bañ a nekk maire wàññi ma dara. Xam lu tax li may def ci deret bii la, dama ko nàmp, dama ko judduwaale. Man politique ma pour lan? Pour di jëfandikoo jëgoo askan bi. Damay politique pour lan? Pour jàppale sama gox, sama askan. Li ma yoree séddoo ko ak nit, yaakaar naa xam nañ ko de. Dem nañ ba ni Habib Niang moom même ku am fit la, bu yore dara si poche boo ñëw mu jox lay toog. Yàlla moo ko jaral. Gis naa nag seen mettu yëpp, jot naa seen message. Ñëpp ni ngi mett lii nga xam ne maanaam moo am. Jeunesse bi, maa leen di gërëm, di leen sant bu baax. Avant ma leen di gërëm sax, damay gërëm seen yaay yi toog fii, jigéen ñu xam ne tey bu Habib Niang wootee fu ñu munti nekk dañu bàyyi, te ñëpp xam nañu weekend. Maay fex exprès de, maay fex exprès di woote weekend, parce que weekend Thiès, ñëpp xam nañu Thiès dëkk programme la. Tey programme yi bëri na de, ñëpp am nañ tey ay mariage, ay xew, mais ñëpp bàyyi seen soxla ngir lan? Ngir ko jaral mooy borom bés bu Habib Niang. Mbokk yi, jërëjëf. Xam nga dafa am leen lu am, ñu bëri xalaat nañu woon Habib Niang day claquer la porte. Wallahi azim, damay war ci Yàlla, bu ñu defoon suñu liste parallèle dañuy jël mairie bi. Ça je vous le dis. Xam nga lu tax, mbokk yi? Dafa am ay calcul yu am. Dama def benn sondage boo xam ne mosuma ko wax kenn. Dama jël benn ONG américain ñoo xam ne ñoo jàngandoo, ñi ngi États-Unis, ñi ngi Canada. Ma ne leen def leen benn sondage bu ndaw au niveau de la zone nord. Waxuma na ngeen seet sa militant, du ma leen fan la, damay ñëw rek ma ne leen fii la zone nord commencé, fii la yem. Dama leen ngeen laajte, def leen seen recherche, est-ce que xam nañu fi Habib Niang? Kan mooy Habib Niang? Lan la fi def? Di def ci sondage, dem nañu même dans les universités, yóbbu ma ko. Bi ñuy paree ni ne ma: président, boo bëggee dégg dëgg dëgg, ñun nous sommes des démocrates, dama leen sa bopp ñu jàppale di nga jël affaire bi. Mais ma ne leen mbokk, ñëpp xam nañu Habib Niang dafa loyal, dafa discipliné. Bu ma jëlee sama mouvement ba dugal ko biir APR, président de la République toog heure bu ko neex woo ma, man ak moom ni wéetoo, mu ne ma: gis naa liggéey liggéey bu doon sama sago nga fekk si ma. Fekk si naa ko sans condition, sans engagement, sans condition. Parce que lu waral mooy kii toog ak man tey, sëñ Boubacar Njigéen bu mun a ànd moom, mu ne ma: Habib sama xarit xakkan la. Tey bu ma amoon jafe sama kër ak sama soxna, mu ne ma bàyyi, bu nekkee sama xarit xakkan la, damay bàyyi. Moo kii kër boo gis benn buntu kër dina am buntu principal. Buntu principal bi mooy kan? Mooy le président Macky Sall. Bu président Macky Sall demee ba toog waxtaan ak Idriss Seck, jafe-jafe am, wax mu ne: ah, man de am naa problème Thiès. Gis nga Thiès, li may wax rek, ñëpp xamante nañu. Coow bi rek moo fi nekk, mais ñëpp xam nañu. Yéen ñii la presse am ngeen Thiès. Bu ñu demee ba xool ñu ne ah, jam problème am na. Habib Niang nag, man li may wax toujours mooy man ma am problème bañ a Yunus wala keneen am problème, man damay sot, damay xeex, mais man du ma def, du ma créer fitna, du ma créer problème. Yéen te ñu bëri man maa leen dugal ci politique Thiès, da ngeen découragé woon. Ñu bëri musuñu politique. Ñii c'est des anciens hommes de loi, ñii c'est des militaires, ñii ay xalifa nañu, sëriñ nañu, yore daara, ñii ay cheikh nañu, ñii ay imam nañu.
Ñii ay jeunesse bu xam ne gëmuñu leen mooy lan jàng rek, xamuñu luy politique ni ñuy voté. Ñoom ñëpp tey ñu décidé yore ay milliers. Dama fàtte sa tey, sinon dama nana wax sama assistante bi aussi, maa ngi koy gërëm baax, aji ak ñi mu nekk ñëpp, ñoom ci ma ñoom maam jaar guddi bëccëg ñi ngi nekk siège ak kii président des jeunes ak le secrétaire général di liggéey si base de données bi. Tey dama fàtte rek, mais bu dul loolu damay teg nii suñu base de données. Yéen ñii les journalistes ngeen tekkoon te ngeen xool. Yaakaar naa ne de koñ bu si nekk lu mu dee dee buñ demoon dee dinañu am ndam bi par force. Et puis aussi lu ma gën a metti mooy ñii nga xam ne tey ay doomu Thiès nañu. Tukki naa fi, dem naa fi Côte d'Ivoire. Lan ma mu yóbboon ay doomu Thiès waa ñoom ay doomu Thiès ñoo ma invité woon. Ma nekk quartier bu ñëw Rivera, nga xam ne ay Thiès waa yu Yàlla may tekki ñoo fa nekk di liggéey foofu, nekk ay directeur de société. Des Spice bi ngeen dégg au niveau de Côte d'Ivoire, ki ko géré doomu Thiès la ak ñeneen ñeneen. Ñii ay moodu moodu nañu, ñii ay cordonnier nañu, ñii lu nekk dañuy def. Ma de waxtaan ak ñoom, ma ne leen nag ah doo leen toog na ngeen bàyyi seen dëkk. Thiès dafa war a évoluer, dafa war a changer. Thiès manqué na lu bëri sur le plan des infrastructures, sur le plan du travail, surtout pour la jeunesse. Amuñ dara fi. Ma ne dama bëgg ngeen dellu si waat. Ñu ne ah président, ma ne mun naa leen garanti élection yi dinañ ko jël, ngeen dellu si ñu liggéey Thiès. Ñu ne ma yow de comme loolu ni ñuy def, ma ne leen dellu leen Thiès, ñu ñëw Thiès. Lu ma gën a metti mooy ñu teg seen biir avion ñëw inscrire dans la zone nord. Pour lan? Ngir Habib Niang moo tax. Am na ñenn ñu xam ne sax maa ngi yore lu moon 3000 récépissé bu xam ne sama biir ay doomu Thiès nañu. Ñoom ñoo ne président teel ñu ko jour vote fii dañuy jëlee départ dem vote toog fii fête victoire bi. Loolu rek moom ma metti. Nit bu amee si yow yaakaar dem ba après nga ne ah ngay indi beneen position. Mais damay sant Yàlla parce que ñi ma nekkal déggal nañ ma. Ñu ne ma président foo joxoon sa loxo foofu la. Mais nag mbokk yi, xam nga dafa am lu ñuy wax discipline de parti. Comme ñun dañuy dugg dans un parti ci APR di accompagner le président de la République. Président demoon réfléchir, xoolaat xoolaat, ne la dugg na tuba jëg ndeysaan, mu ne ah bu doon sama sagal tey ngeen ñëw ànd ngeen def coalition Benno Bokk Yaakaar jiitale réew mi. Bi mu waxee ah man de xam nga tël sama tumbit moo de tël daw, ma ne man de nan laa def ak sama gars yi. Ma waxtaan ni branche naa une semaine ak sama gars yi, ñu ne président ah nañ demal si bopp. Man leen déedéet, man ne leen dafa am lu ma waxoon, bugguma wax waxet. Gis nga ñëpp da ngay am njëriñ. Man je vous dis que tey Idriss Seck bu mu amaloon njëriñ, amal njëriñ askan bi moom lay àndal. Mais amaluma njëriñ, dañu wax dëgg, amaluma njëriñ. Kan moo ma amal njëriñ mooy le président Macky Sall. Defaluma dara nag, dama koy wax dëgg Yàlla tax. Gisuguma ku taxaw, moom laa gis mu taxaw, am dal, am teey. Moo tax mu wax ma ko, mu ne ma bàyyi, ma ne ko comme wax ma loolu bàyyi naa. Mbokk yi, lenn rek laa di ñaan, metti na sa xol ñu liggéey 6 at nekk si goxaat goxaan yi yëpp, xam ngeen musuma tëbal benn àjjuma, fu ma dal ma daw ñëw Thiès. Mais nag naa ko gën a yokkaat. Gis nga politique booy gën a avancé nga gën a am expérience, mais dinañ ñëw beneen force bu xam ne kenn du ko xalaat biir Thiès incha allah. Fi may daanelee mooy lenn rek laa leen ñaan. Gis naa ñu bëri opposition bi seet si nañ ma tey, bu doon bu ma goree am na ñu ma seet si, am na ñu def li c'est parallèle seet si ma. Lan laa lay wax? Ma ne leen doo leen dem. Ma gor la, deretu gor mooy doo sama yaram. Du ma jël jamais engagement boo xam ne respecté wu ma ko. Loolu moo tax ma décidé rangé wu si ginnaaw la liste Benno Bokk Yaakaar. Mbokk yi, nekk na ñu bëri nag, ñu bëri, mais am ngeen li politique. Gis nga politique gox du foofu rek nga mun defaree sa gox.
Am na certains postes de responsabilité xam ne boo ko jotee di nga mën a liggéey sa bopp. Un directeur général d'une grande entreprise privée publique mun na créer emploi. Un ministre d'État yore portefeuille mun na créer emploi. Am na yeneen yeneen yu war a ñëw. Donc fi may wax mooy suñu bés dafa jotagul, mais léegi mu jot. Dal leen, dama leen di ñaan ak li ma seex ak yéen. Góor mooy wax ak yéen. Kenn joxuma dërëm, kenn joxuma 15, kenn joxuma million. Gis nga li may dej pour yéen. Bu leen kenn yóbbaale. Ñu leen wax voté leen ma, boo leen ma voté lii, boo leen voté rek, ni boo leen voté rek ngeen am, ngeen am, ngeen ñàkk. Lenn laa leen di wax: Habib Niang du leen dugal ci ay tooxi duuna, du leen dugal ci ay pax. Metti na nga liggéey ba fii war a dem guerre, ñu ne non, léegi yow bon da ngay nekk, da ngay delluwaat nekk soldat. Bu nekkee général wax na la nga nekk soldat, da ngay delluwaat soldat. Par cause quoi? Par loyauté à discipline. Donc man, à mon niveau, li ngeen doon dégg coow yëpp, Habib Niang mu ngi créé c'est parallèle am Habib Niang mi la. Certes, opposition bu nekk seet si na ma sama kër, ku nekk woo na ma téléphone, mais lan laa leen tontu mooy man gor laa. Bi ma toxee ak président, man ko yow laay jàppale. Donc li may wax mooy gor bi nekk si man na des ak yéen, bu leen kenn yóbbaale. Am nañu nag suñ ay astuce dañ ko wax la presse. Je remercie beaucoup notre jeune génie ingénieur. Dañuy def ay SMS yoo xam ne yu kéemaane. Dama leen di ñaan nañu fexe la liste de Benno Bokk Yaakaar gagné élection yi, incha Allah, dans la zone nord. Aussi fi may daanelee, metti na si xol li dafa de mbokk yi, du ragal de. Xam nga lan la? Mooy lan rek? Mooy respect discipline du parti ak respecté jox cër son excellence le président Macky Sall. Loolu rek la, du leneen. Ku fi nekk ñëpp, amul kenn koo xam ne jox nañ la benn weccit nga ñëw. Habib Niang nga bëgg sa xol. Dama leen di ñaan, yéen ñiy teew fi, jottali leen sama message ñu ñëwul. Nee leen président Habib Niang nee na la liste de Benno Bokk Yaakaar, dama bëgg le 23 janvier yéen ñëpp ngeen gunge ma ni feetandoo victoire bi. Di sant bu baax, di gërëm ñëpp, di remercier la jeunesse, surtout aussi les femmes handicapées. Mais taxaw nañu Habib Niang, jigéen ñi ñëpp, macha Allah, jigéen ñoo xam ñoo mun góor. Di leen wax ni que mot d'ordre boobu laa joxe: bu leen dégg kenn ku leen wax président wax na li wala wax na laa. Ku leen président wax ne woote na rek, ut leen information au niveau du siège. Jërë ngeen jëf. Léegi, chers militants, chers sympathisants, ngeen nee ma tuuti rek ma wax ko ci nasaraan, parce que si biir jotaay bi am nañu ay gan yoo xam ne par curiosité, par relation, ni ñëw déglu lii nga xam ne maanaam moom lay wax. Maa ngi ñaan ñëpp nag ngeen déglu ci teey, ngeen baal ma. Chers militants, chers sympathisants, je rends grâce à Dieu de nous avoir permis d'être présents aujourd'hui. Depuis l'annonce des têtes de liste pour les élections locales du 23 janvier 2022, le pays tout entier est en sens ci-dessous. Et la région de Thiès, plus particulièrement la zone nord qui nous intéresse, n'est pas en reste. C'est pourquoi j'ai décidé de faire ce point de presse, je dirais même cette déclaration, parce qu'après la déclaration, il n'y a pas de question, pour donner ma position et mon avis par rapport à la situation actuelle. Chers militants et chers sympathisants, j'ai reçu tous vos Vos messages et je comprends votre frustration, mais sachez que je le suis tout autant que vous. Certes, ces locales sont très importantes car nous sommes investis durant 6 années sur le terrain sans relâche, toujours aux côtés de la population. Mais vous n'êtes pas sans savoir que je fais partie de l'APR par ricochet de la coalition du Benno Bokk Yakaar. Ce qui fait que je suis